Laaj dañoo war a jële béykat yi ci béy dundee kese, def leen ay entrepreneur, ay agro entrepreneur, ñu booloo ci ay coopérative d'agriculture yoo xam ne dañuy béy, di transformer, di jaay. Te loolu lu war a mën a nekk la. Dañoo war a béy, former béykat yooyu ba ñu mën di gérer seen mbiru bopp, seen coopérative agricole yooyu. Béy kese, waaye dafa am gestion commerciale, am transformation. Te loolu lu ko war a accompagner mooy lan? Mooy benn, suuf si ñu fexe ba ñi koy béy moom ko, mën ko utiliser comme garantie ci banque, ba pare mën ko sàmmal seen bopp. Ba pare ci pôle yooyu nga xamante ne ay pôle agricole lañu, ñu développé foofu une petite industrie boo xamante ne lépp luy tracteur, lépp luy machine agricole, lépp luy équipement agricole, ñoom ci seen bopp ñoo koy fabriquer seen bopp. Ñu développé fa des unités de transformation, te ñoom lu ñuy béy, puisque dafa nar a bari ba moom mënuñu koo lekk, balaa ñu koy jaay ñu mën ko transformer, mu mën a nekk des produits finis yoo xamante ne duñ ko jëlee rek jaay ko, dem joxe ji ko ay ñeneen di ko transformer waat, di leen ko jaayaat. Kon lii bokk na ci ay tomb yu am solo ci suñu programme yoo xam ne waxoon na ak yéen, ngeen déggandoo ko ñun. Waaye loolu mënuñu koo def ak un régime boo xam ne mënul gérer yem ci lu mu moom, lu ko lew, lu muy mën a lekk mu lew ko, mu di ko jox njabootam. Xam naa ne yéen waa Sédhiou fàttewu leen ni bu ñu fi feebaree, mbas mi ñëw, ñoom ñu luubal suñu alal, ñu def ay audit ba jàpp leen, kenn toppeewu leen ci. Déglu leen ma bu baax ci li ma nar a wax nii, parce que fii Sédhiou laa koy waxee, Sénégal yëpp dégg ko, àdduna yëpp dégg ko. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Def naa 15 ans impôt ni sama mag ji président Ousmane Sonko. Amul kenn ku lay wax biir Sénégal mos naa jël dërëmam ci loo xamante ne lawuma, amul. Bokk ma ci fonctionnaire milliardaire yi laaj réew mi pour gën ñoo dugal ci ndool, di gën a defar seen bopp. Te lii dinaa ci andi firnde gu leer ci semaine bii, début de semaine bii dinaa wax Sénégalais yi sama alal nu mu toll, muy sama déclaration de patrimoine. Ku ñeme na def, ku mën na def. May invité candidat yoo xam ne nekkuñu woon lenn lu dul ay fonctionnaire, occupé wu ñu lenn lu dul ay fonction publique wala ay emploi public. Ku mel ne Amadou Ba na déclaré patrimoine am ni ma ko nar a defee man. Saa yu ngeen déggee ñuy wax affaire pétrole, affaire gaz, ni ñu defaree seen bopp la ñuy xalaat. Alalu Sénégal nag, luñ ko luubalee ba waa Sédhiou gisuñu seen bopp, suñu pétrole ak suñu gaz, te ay loxo yu set lañ koy teg, ñu yor ko yor mu set, Sénégalais yi jëfandikoo ko bu baax a baax a baax, teraanga dugg ci biir Sénégal ak mbégte. Kon ñu ngi leen di ñaax au soir du 24 mars 2024.